Wax leen. Cey loolu.
Lu ko waral? Neexul ba neexul,
Gën gi dëkk, gën gi dëkk.
Ba tax na woo.
Wax leen.
Jaga woo ma.
Gën gi dëkk, gën gi dëkk. Ci gën gi dëkk, gën gi dëkk. Eh. Kapo. Gën gi dëkk, gën gi dëkk.
Ibe, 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 ibe.
Ibe. Ay ci kanam tuuti bëgg naa dem ci page officielle bu Zik FM, xool quelques personnes yu connecté wook seen i commentaire, ñu bëggee leen ndax ker béggeeg bànneex yi dafay fees dell wala ngaan tuuru daj kenn ku ne ci yéen fu ngeen mën a nekk diggante Dakar, Thiès, Louga, Saint-Louis, Kolda, Kaolack, Diourbel, Ziguinchor, Tambacounda, Matam, Fatick ba Sédhiou. Ñëw leen ci gën gi dëkk, gën gi dëkk. Waaw waaw, ci gën gi dëkk, gën gi dëkk.
Su ñëwee tuuse xam ne du waane. Su may ruree ndeysaan kay sàmmay may may. Su may ruree.
Ndeysaan, mi ngi ñuy wettali ko ca Paris la, Paris la France. Jërëjëfate Fat Fall Balago, nekkal ci kaw ñu lay gérer ci suuf di ko yëngal. Eh eh i. Wax leen gën gi dëkk, gën gi dëkk. Njaga Samba Euro. Woy wi dafa fes del di wala ngaan duy tuuru. Gën gi dëkk, gën gi dëkk. Njaga Samba Euro. Waaw waaw, mélodie yi sax ña ngay jooy. Faw coow li bëre. Dafa am ñoo xam ne seen déplacement day ànd ak coow. Ñoon seen mbaaxa ni mel.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Euro. Rëgg dag dagit ro dagit gi tas. Waaw waaw, ay waay Samba, déggal mélodie ay ay. Tubaar fa kàlla, loolu temps la te neex na. Njaga Samba Euro. Ayca, ñu ñëw ci internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre jamono ji ci page officielle bu Zik FM. Bu ñu paree ci page officielle bu Zik FM, dañuy dem page officielle bu Sen TV. Umu Ndoy le bu Mali Maram Ndoy, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di bég ci Papa Ndiaye, jërëjëfate Ahmadou Diouf, di béggee bu baax a baax tamit Abdoulaye Gaye, jërëjëf Wade Talibé Cheikh, di kontaan tamit ci Umu Dramé Dramé, Omar Dramé Dramé, jërëjëf Jaxer Gueye, Safi Goudiaby, di kontaan bu baax a baax tamit ci Aminata Ndiaye wala boog Amina Ndiaye, Aminata Ndaw, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di kontaan ci Momi Niang, merci beaucoup. Sum Laay, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Ay ca Mbaalo Ñang, di kontaan tamit ci Adama Bari, Ñoom ñi ngi ci page officielle bu Zik FM, di wétali ko Zik FM, rajo leader, rajo kaddu. Ñu ngi leen di kontaane baax a baax. Waaye tamit ñu daal di jàll xool ñi nga xam ne ñu nekkee ci page officielle bu Sen TV, ñoom it ñu bëggee leen ndax ca wàlla gaa yaa nga ca. Ñu xool jamono ji ñi nga xam ne connecté wu nañ ci page officielle bu Sen TV, bëggee leen bu baax a baax a baax. Mambara Cissé, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane. Baba Lo di kontaan ci Amadou Diagne, jërëjëfati, di kontaan ci Khadim Sène Ndengeleer, di bëggee tamit ki nga xam ne moom moo di Massamba Dieye, Dieng yi bëgg lekk yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Ndiasse John di kontaan ci El Capo Mbaye, jërëjëfatee. Alassane Coulibaly, ñu ngi lay bëggee bu baax, di kontaan tamit ci Mame Diarra Faye ca page officielle bu Sen TV. Naar Ndiaye, jërëjëf. Libas Ka pour le Jéeri, bégg nañ ci yéen bu baax a baax, yéen ñi nekkee ci page officielle bu Sen TV. Nii laay def, damay jékki-jékki rek xool benn page officielle, tudd ña fa nekk, béggee leen. Ñu ngi jëm, ñu ngi ci weer woo xam ne mooy weeru Kazu Rajab, waaye tamit ñu ngi ci guddi goo xam ne wala bëccëg gu ñu war a dem, muy bëccëgluk màggaluk Maam Fallou Mbacke, Serigne Fallou. Nee naa leen ngëm-ngëm la, ngëm-ngëm la, sañ-sañ la, dégg-dégg la, waaye yëg-yëg lay doon ak tolluwaay. Juróom-ñaari Serigne Fallou day fa jub soxla, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Dama leen ko diggoon ndax digge bor la, ñàkk ko jëfee war la, waaye boo ko jëfee gor nga. Neewoon naa leen su ma dikkaatee faw ma tegaat leen ndongoloo bu Serigne Fallou, ngeen mën ca bànneexuwaat. Ginnaaw digge bor la, ñàkk ko jëfee war la nag, waaye soo ko jëfee da ngay doon. Nee naa la juróom-ñaari Serigne Fallou ku muy faj sa soxla da ngay am yëg-yëg bi ba pare am tolluwaay bi, waaye tamit am ngëm gi. Juróom-ñaari Serigne Fallou Mbacke faj na soxlay ku ne. Ñu ngi ci sargal bu baax a baax ñi nga xam ni tuwaar fa kàlla bëgg nañu Maam Fallou Mbacke, mbëggeel goo xam ne am nag door waaye amul yem. Yal na Yàlla gën a yokk suñu cofeel ak suñu bëggeel ci Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne leeruk Cheikhul Khadim la. Jëf fi jëf joo xam ne rafet loolu, waaye teg ñëpp ci diñe, waaye daan olofal nag tuwaar fa kàlla, olofal boo xam ne comme daan waxal jarul sax muy xool aaya mbaa hadis, da lay wax ci olof nga gën koo dégg. Ka ñëwoon ni ko: "Maam, man de damaa bëgg am kër." Mu ne ko, mu fàkk suuf si, ni ko: "Bindal kër." Mu bind kër. Mu ne ko: "Bindaatal kër." Mu bind kër. Mu ne ko: "Boolee ko muy kër kër yi." Mu ne ko: "Kër kër yi indi kër. Kon laggal gaaw nga kër kër yi ngir am kër." Ñu ngi ciy sargal bu baax a baax internet yi nga xam ne tubaar fakàlla ñu ñuy wettali ko ci page officielle bu Zik FM. Xam naa waa Sen TV, waa Zik FM, waa Zik FM li ñuy def mooy da leen di bàyyi ñoom ñu joxe xibaar yi ci kàllaamay olof ci yaatal. Ñun noonu dañuy continuer fii ci télé bi Sen TV, dañuy continuer tamit ci page officielle bu Zik FM, dañuy continuer tamit ci page officielle bu Sen TV. Ay ca ma ñëwaat xool quelques internet yoo xam ne ñu ngi wane seen cofeel ci page officielle bu Zik FM. Su ma paree dem ci page officielle bu Sen TV. Jërëjëfate Amadou Diouf, ñu ngi lay béggee. Oumy John, jërëjëf. Abouka pour le jëri, ñu ngi lay kontaane, di kontaan bu baax a baax tamit ci Tafa des Médias. Jërëjëfate El Hadji Alioune Samb, ñu ngi lay kontaane. Collé D, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Ah, ca ki loo bëggoon, loo bëggoon? Ah, ca bokk ñu ne ca. Ayca, ñu ngi kontaan te béggee bu baax tamit ci ki nga xam ne moom moo di Fallou Mbeng. Xam naa ni moom tubaar fa kàllal turandoo Serigne Fallou la, waaye tamit taalibi Serigne Fallou la ak Fallou Sène. Ñu ngi lay béggee di kontaan ci Oumar Ba, jërëjëfate. Mamor Dieye, ñu ngi lay béggee baax a baax ci page officielle bu Zik FM. Ñu daal di lagg ci page officielle bu Sen TV, ñu xool internet yi nga xam ne nekk nañ fa di ñu seetaan ci page officielle bu Sen TV. Ku ci mel ne El Capo Mbaye, jërëjëfate, ñu ngi lay kontaane. Amadou Mbaye, di kontaan ci Jibi Son, ñu ngi lay bëggee baax a baax, di kontaan ci Cheikh Babou, kontaan nañ bu baax a baax ci yow, jërëjëfate. Penda Kebe, di bëgg tamit ci Sayer Diouf a Njoxo Baye, Degen Fall, Alioune Diallo, bëgg nañ leen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a nekkee ci page officielle bu Sen TV. Ayca, suñ fa jógee nag, déglu leen lii fii. Cheikh, dañu war a xewlu ba pare. Ah, yaakaar naa il faut ñaan ak suñu sponsor bi nga xam ni moom moo ñuy gunge, mu di boisson bi nga xam ni moom mooy boisson cidre fruité bio bii nga xam ni, xaaral rek, dama am ay quelques messages yu dikk ni ma bëggoon xool. Waaye boisson bi nga xam ni Sud Universel Trading moo ñu ko indee, mu nekk boisson cidre bu jógee ba dëkk bu ñu naan Cheikh. Xaaral ma géré ko léegi, ma géré ko man. Yow bul wëri, du ma wér ndax Cheikh Anta ngi sama wet. Cegi cegi, bu fekkee da ngay bànneexu, ma jox la ci bànneex bi. Ah, boisson bi nga xam ni tubaar fakal mi ngi jógee ba Suède, distributeur bi moom mooy Sidiou Universal Trading. Boisson bi mi ngi tudd Mi ngi tudd cidre fruité bio, nga xam ni dafa am boo xam dañ ko defaree à base de ci boisson cidre yi nga xam ni tubaar fakàlla fruité ba pare bio. Numéro téléphone yi xam ne bu ngeen ci wootee di ngeen mën a jënd jaay mbaa jënd jëfandikoo. Mais mon très cher ami Cheikh Mangara ca RTS, maa ngi lay bëggee baax a baax. Lu yàgg dëgg la. 77 la 090 60 04 wala boog 77 090 10 12 mooy numéro téléphone yi nga xam ni bu ngeen ci wootee di ngeen mën a jënd seen boisson fruitée bi nga xam ni moom moo di cidre bi. Ah, tubaar fa kàll gën na neex na. Ayca, li ñuy def mooy ale ak Xaadim Mbuub ci morceau bi nga xam ne way nañ ci Sëñ Fallu Mbàkke. Déglu lii. G Bakkan Sekk jëre la mi ñu dénk Ajaratu Munaas Njaay mu suñu bàyyi Dun Njaay Kumba Rose. Album bi nag tubaar fa kàll maa yoroon promo album bi. Waay lu waay jëful doo ko jël, jëf leen kat te jël, jëf leen kat ci kaay leen yàggaayu ca yëngatu leen ca bàyyi faalu Serigne Modo. Donc morceau bi il faut ma écho ko, dama koy écho ba wax leen tamit ne bëccëgu tey ñu ngi ànd ak 1xBet mi nga xam ni da ngeen di dem Play Store wala boog Google Play, ngeen daal di koy télécharger, daal di am application bi seen téléphone. Bu ngeen amee application bi seen téléphone, looloy waral ngeen mën a bokk ci jeu bi. Te su ngeen di jouer tout le temps, bu ngeen di jouer di ngeen mën a gagner 10 000 dollars wala boog it mu nekk 5 millions francs CFA wala sax it nag lu ko ëpp. Kon yéen ñi nga xam ni da ngeen bëgg di jouer ci 1xBet, la nga leen gaaw ngeen télécharger ko, inscrire li nga xam ne moom leen di laaj. Su ngeen boobaa nag di ngeen mën a bokk ci ngañaay yi. Ñuy fàttali ñi nga xam ne amuñu 18 ans, ku amul 18 ans jëm suuf yow bokkoo ci, 18 ans jëm kaw am nga droit jouer. Ay tamit ñuy seetaan ci en direct mu di Jules Diop, batteuru Pape Diouf, ñu ngi koy béggee baax a baax, di kontaan tamit ci suñu xarit Adama Ngom mi nga xam ne mooy tëggal Balla Gaye saa bu dee bëre, mi ngi ñuy seetaan, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Ay ci ñu delluwaat ci page officielle bu Zik FM, xool quelques internautes yoo xam ne ñu ngi wattali ko Zik FM ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM. Bintu Dramé, jërëjëfati, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di kontaan ci Asi bu xarañ loo, ñu ngi lay bëggee Asi. Kon yaa ngi préparé combat buy dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo le 13 mars bi lay doon, ànd ci ak Luc Nicolaï mi nga xam ni moom mooy l'innovateur de la lutte sénégalaise. Bu ñu ca jógee dañuy ànd ak le Don King de l'arène mu di Gaston Xaali Mbeng, moo tëgg combat bi dox ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier, muy am ce 27 mars. Ñaari combat yëpp ci arène nationale lay am, kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax yéen ñi nga xam ne ay soppe ngeen ci làmb ji. Basirou Bara, ñu ngi lay kontaane baax a baax. May mun a fay, jërëjëfatee. Baba Sène mi ngi ci page officielle bu Zik FM, ñu ngi kontaan tamit bu baax a baax tamit ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane ah cëki waaye cëki jégal ba lii rek, xamul lii day xaw a metti nag. Cëki ah cëki maa yoro fi nekk, da nga koy yombal nag, liggéey bi yomb ba ma ko bëggee defal nii day gàdd de. Soxna mi Ndiaye Galas, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Donc ñooñu mooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci page. Baax na, baax na ni baax na. Ayca, Cheikh day bëgg a wane waale internet yi nga xam ne ñoo nekk direct di ñu seetaan. Moomi ñaa, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Baba Roqi Diouf, Matar Sané, kër yi ñu ngi ñuy neex, partage mi ngi ñuy neex. Soukayna Ndiaye, ñu ngi lay bëggee baax a baax, ñu ngi kontaan ci Adama Mbeng, jërëjëfati, kontaan nañ ci Aminata Kan Kan, Abdoulaye Koumba Gambi mi ci Xaynding, ñu ngi lay bëggee baax a baax, di kontaan ci Talla Baye Mor Sall, Talla Baye Mor Sall, ñu ngi kontaan. Kër yi bëri na tarfakalla. Makhtar Ndoy, ñu ngi lay kontaane baax a baax, moom mi ngi ñuy dégloo ba mi ngi ñuy seetaane ba Argentine, jërëjëfatee. Pape Sarr, suma doom baay la. Halal Galsen, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane. Léegi bu ñu jógee nag ci page officielle bu Zik FM, dañuy dem ci page officielle bu Sen TV, ñu xool internet ya fa nekk, ñoom it ni ñuy bànneexoo lii di Zik Feeling en live. Ndeye Mané, jërëjëfate, ñu ngi lay kontaane. Asi bu xarit moom xanaa ñaari compte Facebook la yor. Asi de, yow mën nga cuu, mën nga caa, maa la ragal man, bëgguma yi jukko yoo xam ne da ngay bëgg a nekk fépp, mën tane nag. Asi yamal, ah Asi mi jaaxlul leen. Pape Fall, ñu ngi lay bëggee baax a baax a baax, di kontaan tamit ci Adama Fall, jërëjëf. Modou Bey, Mara Diouf, ñu ngi lay kontaane. Ay Asi xarañ loo, Asi xarañ loo ne fu nekk yàlla rek la jikk.
Mu noonu ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM. Yaa ngi may bëgg a jommal. Zal Peuzzi, ñu ngi lay bëggee baax a baax. Xanaa kooku ci njabootug Samba Peuzzi gi la bokk. Ñu ngi lay bëggee baax a baax. Modou Modou Bey, jërëjëf. Ayca, mi ngi noonu. Bu ñu jógee foofu, waaye yéen a yay reewaay yi. Waaye reetaan leen, reetaan leen ma. Asi xarañ loo mi moom, Asi ngi fépp moom, mi ngi ñuy seetaanee ba Mauritanie. Asi xarañ loo, ñu ngi nuyu waa Mauritanie yëpp, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Ñu fàttali wet tamit ne bëccëg bi ñu ngi ànd ak transfert d'argent bi nga xam ni moom moo di Free Money. Free Money nag dafa génnee benn application boo xam ni yow boo ci duggee da nga koy télécharger ci Google Play wala Apple Store. Boo ko télécharger, da ngay am application bi. Su boobaa di nga ci mën di yónnee ak jot xaalis nu mu la neexee, même bu fekkente ni si yow yoroon numéro Free. Maanaam application bi ndey ji seex la ak opérateur boo mën a bokk, mën nga ko télécharger, am application bi sa téléphone. Boo amee application bi, di nga ci mën di yónnee, di nga ci mën a jot xaalis, di nga ci mën a fay say facture, di nga ci mën a jënd crédit. Te it nag bu fekkente ni si yow Free nga nekk, nga télécharger application bi, dañ lay may crédit, may la connexion. Kon yéen ñi nekkee Free, gaaw leen gaaw ngeen daal di wane seen bëgg ci Free, ngeen mën koo télécharger. Modou Seck moom mi ñuy seetaanee ba Italie ci page officielle bu Sen TV, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax. Yattu Diop, ñu ngi lay bëggee baax a baax. Ami Thiam bëgg a lekk, Thiam ni moom dañoo bëgg lekk, ñu ngi leen di kontaanee. Aminata Gueye, Aminata Gueye, yooyu mënoo nekk fii nekk fee de, yow yaa ngi ci ñaari page yëpp yow. Waaw, mu ngi noonu. Ayca, ñu yëngalaat tuuti. Bu ma yëngalaatee tuuti, xoolaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci page officielle bu Zik FM. Mi ngi noonu. Waa Sen TV, téléspectateurs yi seetaan Sen TV moom, ñu ngi leen di béggee, di leen kontaane bu baax a baax. Yoonu Serigne Bamba jëf la ak jël, loolu maam Seera Fall wax, borom sëgg beeg sikki bi, borom yàlla jàmm nga am. Yoonu Serigne Bamba dégg la ak topp, roy ak jëfee ndigal, waaye bàyyi ay tere. Te ku jëf nag da ngay jël. Moo tax bàkk bi daf may neex. Déglul: jëf leen kat, lu waay jëful doo ko jël. Jëf leen kat te jël, jëf leen kat, kaay leen yàggaayu leen ci bam neex. Bàyyi Fallu Sëriñ Moodo, ay Sëriñ Moodo bu sa jàng kookoy sëriñu ba kii, sëriñu Moodu Moodu yi. Waaye dikk leen, yëngatu leen ci bam neex. Waaye dikk leen bem neex. Ay bàyyi Fallu Sëriñ Moodo, ay Sëriñ Moodo cay loolu. I wax leen, wax leen, jëleen sëñ Modou Bousso Dieng.
Sëñ Modou Bousso Dieng moo di sëñ Fallou.
Lii de leer na ma.
Fallu ko defar njabootam.
Ci wax leen sëñ Modou Bousso Dieng moo di sëñ Fallu.
Sëñ Modou Bousso Dieng bàyyi sëñ Jiili, sëñ Fallou ko fal, Mbàkke moo ko fal bakku lu mu wax.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Sëñ Modou Bousso Dieng moom la Fallu bàyyi na am bu la soxla dabee demal ca moom.
Ci sëñ Modou Bousso Dieng moo di sëñ Fallu.
Sëñ Modou Bousso Dieng moom la Fallu bàyyi.
Na am mu am.
Bu la soxla dabee fa ñaan mu am.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Cay loolu murid yi ci ay Mbàkke Balla Galotaal ci tey la cay loolu. Waaw waaw, Mbàkke Balla kenn. Ci sëñ Modou Bousso Dieng moo di sëñ Fallu.
Sëñ Modou Bousso Dieng nee na taalibe daa ba may xolam nañ ko yaatal ndax mayum sëriñ bi attan na.
Sëriñu Moodu Moodu yi, Eva Mbaye mi ngi ñuy wéccali ko ca Italie.
Sëñ Modou Bousso Dieng, Modou Modou yi ñu ngi lay koy ba tey, yaa doon seen sëriñ di seen baay.
Walaay ndeysaan.
Ci wàcc nga.
Lii de leer na ma. Ah, ci jëf leen kat te jël, jëf leen kat, lu waay jëful doo ko jël, jëf leen kat te jël, jëf leen kat ci yoonu Bamba yi ji jëf jël la.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Waaye dikk leen, yàggaayu leen, Baay Fallu Sëriñ Moodo murid yi, dikk leen, yëngal ci say mbagg, Baay Fallu Sëriñ Moodo.
Li nga tëral
Sëriñ bi.
Ci doomi aadama, ci doomi aadama, Yàlla gis na ko.
Waaye dikk leen. Ma wax leen benn affaire: góor Yàlla dëgg la mu daan mën ci bu mu nekkee ci dund gi, même su la wanee ginnaaw, baatin bi daf fiy des. Tey la ko gën a mën ci barke Sëriñ Modou Bousso Dieng, ci barke juróom-ñaari Sëriñ Fallou Mbacké. Yéen doomi Sénégal yi nekk bitim réew tey wut kayit boobu ba léegi mu tëleen, ñu ngi koy ñaan ci barke Kazu Rajab bi, di ko ñaan ci barke guddi yi ñu toll, di ko ñaan ci barke bisub altine bi ñu jëm, nga xam ni mooy màggalu Kazu Rajab bu Sëriñ Fallou Mbacké. Juróom-ñaari Sëriñ Fallou, gëm ko, doyloo ko, waaye yëkk ba pare am tolluwaay ba, Yàlla na papier yi yomb ci loolu. Jëf leen kat i.
Waaw, li nga tëral sëriñ bi ci doomi aadama, ci doomi taalibe, Yàlla gis na ko.
Jërëjëfatee les bien ci li nga teral sëriñ bi.
Li nga tëral Ci doomi aadama, ci doomi taalibe, Yàlla gis na ko.
Li nga teral Eh. Xujangom. Jëf leen kat, lu waay jëful doo ko jël, jëf leen kat te jël, jëf leen kat, waaw waaw.
Li nga tëral
Sëriñ bi.
Ci doomi aadama, ci doomi taalibe, Yàlla gis na ko.
Oh. Yal na Yàlla fayal nu sunu mag yi fi jaar ci barke Seydina Mohamed. Xam nga Sénégal, suñu borom daf noo defal loo xam ni ginnaaw mag defalu ko beneen réew. Tuwaar fa kàll, ginnaaw mag, mag yu baax yu mel na maam Cheikhul Khadim di borom Touba, mag ñu baax ñu mel na maam Serap Fall, mag ñu baax yu mel na maam Seydi Hadj Malick Sy, mag ñu baax ñu mel na maam Baye Niass, mag ñu baax yu mel na Seydina Limaamul Mahdiw, mag ñu baax yu mel na Cheikh na Cheikh Sadbou, mag yu baax yu mel na maam Bou Kounta Ndiassane, mag yu baax yu mel na maam Cheikh Omar Fouti Tall, waaye mag ñu baax ñu mel na Théodore Adrien Sarr ci jàngu bi. Mag yu baaxee noonu, ginnaaw Makkatal Mukarrama, Sénégal rek la ko Yàlla jagleel. Moo tax bu ñu góorgóorloo rek, àjjana dinañ fa xaj te danañ fa dund lu neex. Waaye fii lay tàmbalee nag ci àdduna bi. Lu leer laa leen wax cegi li ma wax, dëgg la am du dëgg? Doo ko dëgg, dëgg la am du dëgg? Tey maa ngi yow fi nekk, da ngay bokk force. Waaw, dama ni mag ñu baax ñi ñu am ci réew mii, ñi ma lim ñoo ñëpp, buñ leen toppee, déggal leen, ne ca la ñu bëgg, bàyyi la ñu tere, kenn duñu tey wétali koog ñoom ca biir aljana, toog digg aljana, toog nii digg aljana di bànnee xoog mag ñu baax jooju. Jar na lu de ci àdduna. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Ku ne amin, Yàlla nañ ci bokk. Ah ayca, ba tey ñu ñëw ci page officielle bu Zik FM. Internet ya fa nekk di déglu ak di ñu seetaan ci page bi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Xadim Bey, waxoon naa la les bien, ñu ngi lay bëggee baax a baax a baax. Mi ngi noonu, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di kontaan tamit ci Koddu Guèye, jërëjëfate, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Ali Seck, jërëme ca mbéy la am déet, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Moussa Faye, jërëjëf, bëgg nañu. Ngone Diop, jërëjëfati. Waaw, Mortala Seck mi ñuy wettalikoo ca Italie.
Kontaan tey bëggee baax a baax waa Italie. Waaw, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Doudou Sène, ñu ngi lay bëggee waay. Ñu ngi kontaan tamit ci Amadou Dino Diao, jërëjëf ci déglu bi ngay déglu tey seetaan tamit ci page officielle bu Zik FM. Talla bi Talla Baye Mor Sall, jërëjëf. Ajo ñu dem ci page officielle bu Sen TV, ñu xool internet ya fa nekk di ñu wéttalikoo. Ñu ngi leen di kontaane ñoom it bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di kontaane ñoom it bu baax a baax a baax a baax ci page officielle bu Sen TV. Ñu xool gaa ya fa nekk, bu fekkee egsi ñu jël leen ñoom it ñu bànneexoo leen, ndax it nag tubaar fa kàlla. Waaw, mi ngi noonu. Ñu Living Diallo, jërëjëf, ñu ngi lay kontaanee. Even tu es là, gis nañ la, kontaane nañ la. Cambal Sarr, Cambal Sarr ca Ngeer wala Niger, ah Niger la nekk. Cambal Sarr suma doom baay fi ñuy seetaanee sori nañ. Cambal Sarr depuis Niger. Sénégal yi tubaar fa kàll, tubaar fa kàll, ñu ngi fépp. Yàlla Yàlla sàmm leen fépp. Adama Mbaye, Massamba Dieye, jërëjëfatee. Khadim Ndoy, BB BFB, ñu ngi lay kontaane. Ñu ngi kontaan tamit ci Galotal mon très cher, mi ngi ñuy wettali ko moom mi ñuy seetaanee ci télé bi foofu ca Kébémer. Ñu ngi kontaan ci Galotal Kébémer. Monsieur madame Tall, jërë ngeen jëf. Ibnu Abdallah, ñu ngi lay kontaane moom Cheikh Sarr from Kër Momar Sarr. Loolu may naa la ci terrain ca Kër Momar Sarr. Loolu nga wax rek, may naa la ci terrain ca Kër Momar Sarr. Loolu may naa la ci terrain. Ñu xool fii Medina Faye, tey la anniversaire am, Baye Youssou Ndour, happy birthday. Ñaanal Yàlla guddal fan yi, Yàlla wëral cër yi, Yàlla yokku xewal geeg teraanga ji. Di la bëggee baax a baax. Pape Dioum, mbokkum yaay Baxaw, le grand maestro, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Kii dafa réer le, lu mu réer le? Kii benn pochette la réer la boo xam ni marque Louis Vuitton la, boo xamante ni si tubaar fa kàlla 7000 francs moo ca nekk. Nit kenn du ko xeebal alalam. Carte d'identité nga ca, carte UVS ma nga ca, carte Wave ma nga ca. Muy ñaan koo xam ne gis na ko rek nga woo ko ci 77 657 75 42 de la part de Mohamed Ndiaye, wala nga indi ko fii ci Mohamed Ndiaye, chauffeur ci D-Média. Leena ñu ngi lay bëggee baax a baax. Ñu ngi kontaan bi ci Mr Tange Tandian, jërëjëf ci déglu bi ngay déglu ak seetaan Sen TV. Ramla Diop mi ñuy seetaanee ca Mbour, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax. Babacar Sembène mi ngi ñuy seetaanee foofu ca diwaanu Guinée Conakry. Guinée nag ñu leen nuyu, ñu ngi nuyu waa Guinée Conakry, di nuyu waa Labbe, di nuyu ñu nekkee Matoto, ñu nekkee Dabondi, ñu nekkee Carrefour Donka, ñu nekkee Bambeto te nekkee Guinée di seetaan, ak ñi nga xam ne ñoo nekkee mosquée sénégalaise bi nekkee Kaloum, wetu commissariat Kaloum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Doomi sénégalais yaa ngi foofu. Ay ca ba tey, yal na Yàlla fayal ñu suñu mag ñi nga xam ne liggéey nañ fi, bàyyi fi ay leer yoo xam ni suñu jàqee jaaxle dañ fay dem. Ku ci mel ne Baye Karim Mbàkke Makarimal Axlaa, boo ko fekkee ca palem ba ca Ndindi, nga xam ne way juróom wu sell wi sëñ Falloo ni ko woon toogal fii ci Ndindi, fii la ñëpp di fekk ngay def di dindi, ku dem xam.
Serigne Abdou Karim Mbacké ma doy.
Mooy borom Makarimal Axlaa, ki ñu taamu ci jukko yu set yu sell yi te yiw. Barke yonent bi, Baye Karim ak a gën ci.
Mbir maa nga doore woon te yaay nogay.
Baye Karim mi ñu dénk
Baba mi nga am ca Moustapha.
Soxna Maami Mbàkke mi ñu dénk Yaay Puy Soxna Fat Bintu Puy lébu ne la ca maam ja sët bu jub tabe gën te baax moo koy donn, waaye la ca baay ba, baay doom bu liggéeyal baayam jàmbaare loolu moo koy donn.
Serigne Mbacké ñam mootale. Juma ca yoon.
Waaye Baay Karim, ku dem dindi xam ni tubaar fa kala toogal na fa maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, waaye tooyal na fa baayam bu sell bu tedd ba mu nga xam ne moo di Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne màggalam lañ dëgmal, altine lay doon, muy màggalu Kazu Rajab. Tubaar fa kàlla ñuy wax ne na ñëpp talal loxo ñaan jàmm ci réew mi, ndax jaboot jàmmay mbokkam, te ginnaaw nag jàmm gën jama. Loo mën a am te amoo jàmm mënoo ko jëfandikoo. Kon buñ demee ca màggalu Kazu Rajab ba, nañ fa ñaan jàmm, Yàlla defal na ko ci réew mi, ñépp am ci. Suñu papa Abdoulaye Mbaye Peex.
Waaw Cheikh.
Papa Abdoulaye Mbaye Peex, papa ñu ngi lay nuyu.
Cheikh, da ngaa tudd sëñ Abdou Karim rek mënatuma dem.
Mbàkke bala kon Mbay faa nga wax ci.
Ak magam ju baax ja sëriñ Abo.
Sëñ Abo Mbàkke.
Ak magam ju baax ji Cheikh Abdoul Fatah.
Cheikh Abdoul Fatah.
Ak Cheikh Mamadou Bachir.
Mbàkke Balla.
45 la sëñ Fallu toog ci xalifa gi.
45 ans.
Ni kuur bëndëng. Rafle meng. Jiba muut. Gasa sas ba Ndar.
Wallaay ndeysaan.
Juróomi sooroor sang Fallu wëndeel wëli tee bi doo fay jóge.
Jërëjëf Mbàkke Balla.
Xaadim borom nit ñi. Xam nga nag bu ñu nee suba la bisu Cheikh Mamadou Lamine Baara. Bi njëkk a dégg Serigne Touba.
Wallaay dëgg la.
Bi njëkk a dégg Serigne Touba. Dimanche la màggalam ci allié taawam bi woote ko Serigne Moustapha moom Alaaji Baara.
Wallaay ndeysaan ca Aliya.
Ak njabootu Sëñ Fallu gi. Xaadim Gueye di jëwriñam. Cheikh, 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 kontaan naa ci yow.
Wallaay maa la gën a kontaan, Papa Abdoulaye Mbaye Peex.
Bis yëpp da nga leen di yee. Bis dees ko yee.
Bis dañ koy yee, papa.
Boo ko yee ñëpp fàttali ko.
Neewoon nga, nee nga liggéey Sëriñ Bamba ku si xas ba feeñ dootoo nëbb ba faw.
Ku sëñ Bamba fa doo fanaan biti.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Di la ndokkeel nag ci peex gi ñu jóge.
Wallaay papa, ñu ngi lay delloo ndokkeel gi.
Loo waroon na def rek yaag Alima def ngeen ko.
Jërëjëf papa, jërëjëf papa.
Di gërëm njabootu peex taal yëpp.
Jërëjëf.
Rawatina Leena Taal moom nga jàkkaar lool.
Wallaay gën te baax triche.
Ak Aminta Taal.
Wallaay ndeysaan.
Ak Ndey Sagar Taal. Ndey Mooraan Ndey nag moo dëkk peex.
Ah, ndeye dëkk peex.
Ndey Sagar Taal.
Waaw.
Moom dëkk ba.
Dëgg la, dëgg la papa.
Te bu guddi xaajee ku mu jox ndoxum guddi nga naan ko.
Tubaar fakal, tubaar fakal.
Moom dëkk ba.
Dëgg la.
Wallaay wallaay, peex yëpp a ngi lay gërëm, di gërëm Alaaji Bugaan. Di ko ñaanal Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ma sëriñam ba toj na peex, Sëriñ Moussa Mbacké Mamet.
Toj na peex.
Borom axi bàyyil Xadim.
Wallaay ndeysaan.
Na mu defaloon Bugaan la ma defal. Jékki-jékki ànd ak sëñ Cheikh Ndigal Fall ak Cheikh yëpp.
Wallaay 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 ndeysaan.
Jigéen ni boobu ji fekk ma peex. Loolu la def de.
Loolu bu ko defee waree fam la.
Ak soxna maam Faati Sidi.
Wallaay ndeysaan.
Yokkum jumaa ji Cheikh Abdoulaata.
Wallaay moom sëñ Abdoul Ahad.
Cheikh Abdoulaata. Wataru bi Cheikh Abdoulaata. Daaray kaamil Cheikh Abdoulaata.
Wallaay.
Kër mag moom Cheikh Abdoulaata.
Wallaay ndeysaan.
Jàmbaar yaa ngi noonu.
Jërëjëf papa.
Waaye Cheikh, Kazu Rajab ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu.
Dootoo nëbbu, moo tax ñu ciy bay suñu waar nii papa.
Sëñ Abdou Karim nag mooy borom nit ñi.
Mooy def di dindi.
Borom makaarima laxlaax.
Borom jikkoy rafet yi ñu taamu.
Ak Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ni sëñ Fallooy ndeyam, sëñ Fallooy baayam.
Wallaay dëgg la papa.
Waa tubaarkàlla na ñëpp waajal Tuba siyaar Cheikh Abdoulaye ambassadeur.
Wallaay ndeysaan.
Ak njabootu sëñ Fallu gépp, sëñ Mourtala Juma.
Wallaay ndeysaan.
Bëgg nañu daal. Kazu Rajab bii dana jëñ lu bari, dana ñoddi lu bari.
Wallaay dëgg la papa.
Lu waay bëgg tamit lu baax indaale sa ndab Tuuba.
Dafas ko ci.
Sëñ Abo moom sëñ Fallu dañ la ko duyal ba mu fees.
Wallaay dëgg la papa.
Sëñ Bambaay maamam, Cheikh la Faalay maamam.
Dëgg la papa Ablaye Mbaye Péex.
Wallaay wallaay, kontaan.
Kontaan nañu papa, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàggal la sunu kanam.
Ñoo ngi ñaan nga yàgg te wér.
Amin papa, amin yaa rabbal alamin.
Maa ngi siyaar sa sëriñ bu baax ba sëñ Mansour Sarr bu.
Wallaay borom buudi saaxo.
Ah, ko doon sëñ Muniru.
Def ngeen liggéey bu am solo, yàlla na Yàlla fay leen ko.
Moo doon sëñ Malick Sarr.
Wallahi dëgg la.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf papa, jërëjëf papa, jërëjëf papa Ablaye Mbaye Péex.
Peex taal yëpp a ngi lay gërëm.
Ñu ngi kontaan ci loolu, ñu ngi kontaan ci loolu papa.
Jërëjëf.
Jërëjëf suñu papa Abdoulaye Mbaye Péex la, moom la ñu nekkaloon noonu en direct, di ñaan suñu borom yàggal ko lool tarfakal la, Yàlla guddal fanam, Yàlla wëral cëram, yàggal ko suñu kanam, ndax waxande wu denc wax la, te waxande wu denc wax da ngay ñaan mu yàgg fi lool, ndax ñun ndaw ñi dañoo soxla mag ñu mel nii ñu ñuy gindi di ñu teg ci yoon. Su ko defee nga xam ne tubaar fakal danañ xam fi ñuy teg suñu yoon ci yoonu siraatikal mustaqim. Yàlla yéex ba wujji suñu borom, Yàlla mën noo teral ca aljana yi gën yaa kawe. Xam nga am na ci xale yoo xam ni xam nañ ko, am na ci mag ñu ko xam, am na xale yoo xam ne ñu ngi seetaan léegi-léegi waaye xamuñu lan moo waral lamp boobu nga soror boobu ca Touba ca jumaa ñu tuddee ko lamp. Ci taarix dañoo nettali ne Serigne Fallou Mbacke dafa doonub tuut tànk, nekk noonu doonub tuut tànk ci saayir, baatin bu ump nanu, ndax ñooñu ay seen dimension dafa kawe. Waaye loolu la taarix wax, loolu ñuy nettali. Dégg naa maam Seera Fall mi nga xam ni moo toppoon ci ginnaaw Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul, nga xam ni 2 at rek la ñu ànd ci dund gi ci saayir, ci lu ñu xam, baatin ba ump nanu. Cheikh, mbaa xam nga ne diggante Serigne Touba ak maam Seera Fall 2 at rek la ñu dund ci dund ñoom ñaar. Ñu bëri xamuñu loolu. Pour ñoom maam Seera Fall Ak Serigne Touba yàgg nañ ci saayir gi, maanaam saayir, maanaam dunduk saayir gi. Bu dee dunduk saayir gi, 2 at rek la maam Seera Fall ak maam Borom Touba nekk ci dund gi, 2 at. Xoolal, mu mel na 1000 ans. Waaye nag baatin ba ump nañu ñoom ñaar seen xame fa nu xame woon, fa nu nekkoon, fa ñu def fasante seen kóllëre ba Yàlla boole leen ci suuf, ñoo ko xam. Loolu ump nañu, waaye ñun saayir bi rek nu leer, muy 2 at yi maam Borom Touba ànd nag maam Seera Fall. Maam Seera Fall dafa fekk Sëriñ Fallu Mbàkke mu doon tut tànk ci saayir, mu ne ko: "Fallu, bu ma fàtte." Sëñ Fallu keroog bi muy dem ba toll ci xilaafa gi bay defar jumaay Tuubaa gii, ba mu defaree sooroor bi gën a mag ci sooroor bi, daa taxaw teg 1 million. Boobu 1 million milliard la. Ne mag ñi: "Kan moo xam sooroor bi, kan lañ koy tuddee?" Ku ne di tudd tur wu nekk, ñi naan diw, ñi naan diw, ñi naan diw, ñi naan nangam, ñi naan nangam. Mu ne: "Ah, sama baay Seera Faal day neewoon na ma bu ma ko fàtte, moo tax ma jël sooroor bi tuddee ko làmp maam Seera Faal." Ciy maam Seex, ku ne baatin amut, ku ne kës fu amut wala maqaama amut, danga xamul ñooñee. Jërëjëfati Serigne Touba. Dee ci teg sant leen Seera Faal.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Dooral waatal, jar na ko ki xal ci waaye murid yi sant leen Seera Faal, moo tax ñu xam Mam Bamba ndeysaan. Waale na ñëw bokk maam Lamp Fall ndeysaan. Seexante nee naa la ñun góor du nu yàpp, ndax danoo yori kuur te dañ la koy dóor ba ngay miir. Boo xeebee kuur ñu jël xiir di la ko caw ba ngay jooy ba sa bët di fuur. Ah, borom sëgg sigg bi, maam Seex, maam Seex dañ koo bëgg. Waaw, ndeysaan, wallaay ndeysaan. Déggal ba ngay reetaan alimatu lum ba ngay ree, nee na ma dellul ca la nga waxoon. Ma ne ko waaw, waaw, ñun góor du nu yàpp, ndax danoo yori kuur, dañ la koy dóor ba ngay miir. Boo xeebee kuur ñu jëli xiir di la ko caw ba sa gémmiñ ngi fuur. Barki maam Seera Fall, ah, borom sëgg beeg sigg bi, borom Yàlla jàmm nga am moom rek. Yal na Yàlla fayal ñu suñu mag ñi, yal na Yàlla fayal ñu suñu mag ñi. Nañu bëggaat suñu mag ñi, fonkaat suñu mag ñi. Keneen ku ñëw taxaw bëgg a xeeb suñu mag ñi ak mbindu mag ñi, nañ ko duma ba mu xam mag ñi. Ay ëhlu yooyu, ay ëhlu yooyu, ñu dund ñu ëhlu yooyu. Ñun suñu mag yi la ñuy dund. Leer laa la wax. Ku ñu xeebal suñu mag ñi, nañ ko duma ba mu xam li mag ñi liggéey, mu mun a respecté mag ñi. Maam Seydi Hadj Malick Sy la mu bind teg, maam Borom Touba la mu bind teg, maam Seera Fall, maam Baye Niass, Cheikh na Cheikh Sadbou, Cheikh Omar Foutiyou Tall, Seydina Limaamul Mahdiyu, maam Bu Kunta Njaasaan, ba ci jàngu bi Théodore Adrien Sarr. Mag ñi bind bàyyi fi, mag ñu dañoo kawee. Ñun daal dañoo am fayda, bu nu kenn yàpp. Ku nu yàpp daal ñu door lay kuur ba ngay miir, boo xeebee kuur ñu door lay xiir ba sa gémmiñ di fuur. Ayca, ñu ngi sargal bu baax a baax a baax auditeurs yi nga xam ne commencé nañ ñu déglu ci Zik FM, ñu ngi leen di bëggee baax a baax a baax, di bëggee bu baax tamit téléspectateurs yi ñuy suivre ci Sen TV, internautes yi nga xam ne ñu ñuy seetaan ci page officielle bu Zik FM, ñu ngi leen di kontaane, di kontaan tamit ci nekk ci page officielle bu Sen TV. Ñu lim ci quelques personnes, bu ñu dikkaatee fàttale leen suñu boisson bi nga xam ni moom moo di boisson cidre fruité bio bi nga xam ne tubaar fa kàll gën na, neex na, set na te sell na. Cidre la ak fruit, zéro alcool. Isaan ay ca Bàcci Sarr, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane, di kontaan ci tamit ci ki nga xam ne moo di Sukay Njaay, Ak ki nga xam ne moom moo di Goré Amar. Ñu bëri ñu ngi laaj page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV. Facebook ngeen di dem, ngeen bind Zik FM 89.7 officiel, mbaa ngeen bind Sen TV officiel, da ngeen di am page bi, ngeen abonné ci. Heure bu ñu nekkee direct da ngeen ñuy gis. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax tamit ci nga xam ne moom moo di Mamor Dieye, jërëjëfatee. Ñu ngi kontaan tamit ci Abbas Absa Sarr, jërëjëf. Massaer Sourang, Umar Ba, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Kumba Ndiaye, Binta Ndoy, Lébu Maali Maram Ndoy, su meree géeg géeg dex gi fer, ñu ngi lay béggee. Ñu ngi kontaan ci Mama Ndiaye, jërëjëf. Fat Ndiaye Sey, ñu ngi lay béggee baax a baax, wala boog Fat Ndiaye Say, xam naa kii moom suñu mbokki Gambien yi la. Ñu ngi leen di béggee baax a baax waa Gambie ñu ne ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM. Ñu dem page officielle bu Sen TV, ñu xool ña fa nekk, ñoom it ñu jox leen seen wareef, seen àq ak seen yelleef, ñoom it ñu béggee leen bu baax a baax, di leen kontaane. Waaw, page officielle bu Sen TV, gaa yaa ngi fa toog di ñu seetaan, ñoom it ñu ngi leen di béggee baax a baax. Jërëjëfatee ñoom Ummu, ñoom Sali. Waaw, Cheikh Ndoye, jërëjëf, ñu ngi lay béggee baax a baax. Mi ngi noonu, ñu ngi leen di kontaane yéen ñi nekk ci page officielle bu Sen TV. Ayca, lii nag ngeen di gis, yéen a ngi koy gis boobu ba léegi ni Cheikh topp moom wan gars yi boisson yi ñuy naan, parce que boisson yi tubaab fa kàlla suñu borom daa dogal mu nekk ay boisson yu mucc ay. Cheikh, bu la neexee ubbil ma micro bi. Ay boisson la yoo xam ni tubaab fa kàlla cafkaam jéggi na dayoo. Cheikh Saad Bouh Aïdara, ñu ngi lay bëggee. Cheikh Saad Bouh Aïdara, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax foofu ca Jolof, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane. Boisson bii ngay gis nii, bii Magnum bi la, bii mi ngi tudd cidre fruité bio. Boisson bi cidre fruité bio la tudd, mi ngi nii, amul alcool nag. Gis nga ni mu jekkee nii, noonu la rafetee ci seen xew yi, xew yi ngeen di am, cérémonie yi, mariage wala diine wala lu ngeen mën a am rek, ngeen jël teg bouteille bi nii. Ba pare nag, des fois bu ngeen ko yëngalee nii ba mu yëngu nag, bu ngeen ko ubbee day def pof ci kaw. Beneen baa ngi nii, bi kii la, bii c'est à base de pomme, bii pomme rouge la, bii pomme la bu ñu boole ak fraise, amul alcool, zéro alcool. Boisson la boo xam ne dañ ko defaree à base de cidre ak fruit, mu nekk bio. Bio mooy loo xam ni amul benn ingrédient bu ci bokkut boo xam ni nekkul lu wér. Boisson bi nag, maanaam lépp loo xam ne aju na ci ay graisse yu ne sa yaram te sa yaram bugg ko, da koy seeyal mu jeex. Beneen bi ci tege, maanaam bu fekkee da nga am ballonnement de ventre, maanaam biir boo xam ne dafay am air, ngelaw, da koy dindi. Bu fekkee tamit maanaam da ngay faral di lekk te du gaaw a rees, boo ko dee naan, loo lekk da koy reesal, nga mën a lekkat leneen, surtout caameen yi, soween yi ak jéen yi nga xam ne dañoo bëgg lekk, diggal naa leen loolu. Numéro téléphone yi nga xam ne boo ci wootee di nga mën a am boisson bi, di nga ko mën a jënd jaay mbaa nga jënd jëfandikoo. Jël leen numéro téléphone yi, mu ngi nii, mooy 77 090 60 04, wala boog 77 090 10 12, nga jënd jaay ba jënd jëfandikoo, mooy numéro téléphone yi. Xam naa sama jigéen Leena Diop bu Ajaratu Lobet Diop, maa ngi lay naanal sa wàll ak yeneen téléspectateurs yi seetaan, maa ngi lay naanal sa wàll. Zéro alcool, zéro alcool, amul alcool. Bismillah. Ci ki ma xel naan doo laal. Doo laal. Waru saaneex, doo laal. Booy doo laal. Mu ne ko non, laaluma. Ay soña, maa ngi lay bëggee baax a baax, di la kontaane. Yàlla yàlla defal la tawféex, yaa baax te gën. Sama xel day dem, sama bu ma la déggee sama xel day dem ci Trésor ak Salva, maa ngi leen nuyu ca France, Lille ak Black Star bu suñu yaay Njóoba, mère Njóoba Jaañ, Black Star. Black Star ñu ngi koy bëggee. Internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci page officielle bu Sen TV, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Ba tey ñu ngi ci màggal gi, ba tey ñu ngi ci màggal gi. Ay si jërëjëfate Mor Sarr des médias couture mi ñuy sef vétilico ca Saint-Louis du Sénégal.
Ñu ngi kontaan ci waa Ndar géej yëpp, di leen bëggee baax a baax. Suma maam Kana, maam kan, maam Kana, sama chéri kokolo, moom mi ñuy seetaanee ba Saint-Louis du Sénégal. Kooku sama chéri kokolo kan Abdoulaye Kumba Gambi mi ci xay ding borom maami ilimaan yi. Di nuyu baax a baax tonton. Déggal loolu, déglul olofal bi. Faal ku ko bañ di nga gëj a añ. Kenn du la may, kenn du la may, doo gaaw a dee, doo yëgg suuf, doo suukar, doo mat liibar, doo mat mbër. Ay jëf ay ci Bamba ji Faal. Ndeysaan, ay maam Cheikh dafa neex ba booy wax ci moom day neex. Maam Cheikh Fall, ku ko bañ digg gëj a añ, kenn du la may, doo gaaw a dee, doo yegg suuf, doo fas, doo mat liibar, doo mat mbër. Ku jëful ñu jëf ci Bamba ji Faal. Maam Cheikh Fall dafa neex ba boo koy olofal day neex.